Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiicina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil kiram, maali ulama, ashaab alsamaha, ashaab alfadilati, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki te di ñu déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla yal nanu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru, dellu siwaat na ak yéen ci seen émission bi ñu tuddee jaar jaar yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. Te ngeen ci ànd ak seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye. Ginnaaw loolu nag, noo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baal ñëpp àq, di balu ñëpp àq, di doole ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yal na Yàlla faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. Yal na nu Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am yàlla na nu am Yàlla, lu nu ñàkkit yàlla na nu am Yàlla. Yal na nu Yàlla gën a téyel boppam, yal na nu Yàlla gën a sàmmal boppam, yal na nu Yàlla gën a aaral boppam. Lu nu jaamu Yàlla mu néew ak mu bari, yàlla na ko Yàlla nangu te fulandil nu ko. Lu nu mooy Yàlla mu néew ak mu bari, nu xam ko ak ñu ñàkk koo xam, yal na nu ko Yàlla jéggal te sutural nu àdduna ak àllaaxira. Yàlla bu nu Yàlla topp dara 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 dara, ndax Yàlla ku mu topp dab la. Yàlla bu nu Yàlla enquête ci dara, ndax Yàlla ku mu enquête jàpp la. Waaye moom muy tuddee boppam Sattaar, tuddee boppam sutura, mu nga xamante ni ku mu muur mbalaanam sutura nga mucc àdduna ak àllaaxira. Yàlla na nu Yàlla sàng sutura àdduna ak àllaaxira. Ndax ñaan gi day daa jara ñaan. Léeg-léeg nga gis ci géew ñu joxar ji jenn waay, di ko limali maamam, di ko limal ay def-defam, di wax yu baaxam, di wax mu bari lool. Waaye Yàlla xam na ni moom moom ñuy joxar bi ci mbooloo, xam na ci boppam loo xam ni nii su ko waxoon ñooñe di ko joxar bi duñu ko joxar bi, mbaa boog dana am fu nu yem. Moo ne de la muy xam-xam-xam ci boppam loo xamante ne bu ko nit ñi xamoon duñu ko joxar bi, la Yàlla xam te teg ci tànkam moo ëpp. Yàlla rek kay boroom sutura. Doomu aadama matul. Moo tax sunu boroom ubbil nu bunt boo xam ne nii ci sa matadi googu ci ngay mottali ko, mooy ñaan. Uduuni astajib lakum. Yàlla ne woo leen ma ma wuyu leen, tudd leen ma ma tudd leen, ñaan leen ma ma may leen. Te su ngeen ma ñaanee ba ma may leen, ngeen sant. Su ngeen di sant rek ma leen dolli. La in shakartum la azidannakum. Bu ngeen di sant rek ma leen di dolli. Kon nag Yàlla ko jege jaamam la. Inna Allaha qaribun min al muhsinin. Yal na Yàlla dégg ñaan gi te nangul nu ko. Jaam moom jaam rekk la. Sunuy mata deeg, sunuy rëcc-rëcc ak sunuy njum-njum ak sabqu lisaan ak vitesse su wax ak yépp, muy man ak ku mën a doon, ak vitesse su jëf, yal na Yàlla jël yépp, sutural nu ko, làqal nu ko, defal nu ko ba ñaaw ñaaw Yàlla def ko ay tuyaaba ki yiw yiw. Léeg-léeg nit siq ak nit ni ko dogoon na ma ak yow, loolu liggéeyu seytaane la. Wala nit yor soxnaam lu tuuti lu dul dara nga ne ko fase naa la, mu nekk wax joo xamante ni pour nga dab waat ko day metti. Wala nga taxaw wax ak nit mu sa jëkkër daaneel ko sax ne ko bu ci loolu nekk nga may ma sama baat. Yooyu yëpp liggéeyu seytaane la. Yàlla nag yaa dooleel seytaane, ndax doo tooñ sab jaam te seytaane daa bon, waaye sab jaama. Waaye ñu ngi lay ñaan Yàlla bu mu am ci ñun wàll. Sa jullit yi ci àdduna bi yëpp, Yàlla mbir mi demee xam nañ ni bu la neexoon du demee noonu. Jullit yi néew nañu doole, Seeni noonu yëpp nañ leen jekku nañ leen, waaye noo ngi lay ñaan bu loola gënul yàlla nga ko teggi, bu gënee it yàlla nga nu dimbali ba nu gën koo jekku te muy mel na nga ko gënee rek yow. Ndax yow lépp loolu neex rek, lu mu metti metti ci ñun rek danoon fexe mu neex nu. Kon ni jullit yi néewee doole ci àdduna bi ak ni seen pexe néewee, ni leen seeni noon tiimee ndeyjoor ak càmmoñ di leen jëfandikoo, yàlla nu ngi lay ñaan loolee yàlla nga ko dakkal te def nu nuy benn, nga benn la suñuy sàppe, yéene yi di benn, nu bëgg la, bëgg sa yonente ba bëgg alxuraan te tegu ci njub. Yàlla loolu de bu la neexoon léegi nga def ko, waaye nag yàlla nga nu boole ci ñi nga xamante ni ñoo la neex nga jubbante leen. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di balu ñëpp àq. Mbokk yi, nu ñëw ak yéen nag ci foofe nu yemoon ak yéen ca ajjuma jeenu génn, mu yonent yàlla Suleymaan alayhi salaam. Toppoon ngeen ñu yonent yàlla Suleymaan ba bokk na ci jagle yi nga xamante ne moom la ko sunu boroom subhaanahu wa taala may, mooy muy déglu waxi xorondom yi, di déglu waxi picc yi, di dégg itam waxi gunóor yi, di dégg waxi jinne yi, di wax ak ñoom. Yaakaar naa ni mboolem ñi yàlla yónni, li ci Suleymaan am ak li ci alquran nettali ko ci benn yonente, donte am na nag ay yonent yoo xam ne am nañu ay jinne ak taalibe jinne. Ajuma ji paase ñu ngi doon waxtaan ak yéen ba doon leen junj picc moomu nga xamante ne nii dafa ñëw rek daal di wax ne lii du lil mawti wabnu lil xaraab. Yonent Yàlla Suleymaan ni leen waaw, xam ngeen li picc mi wax? Ñu ne ko ah, loolu day yàllaa ko yonentam ñoo ko xam. Ni picc mi nee na lii du lil mawti, jur leen rek dee di jël, lu ngeen jur rek dee jël. Tabaarakallahu, mu ni di leen tabax rek ràpp di jël. Dégg ngeen ajjuma ji paase liñ ci waxoon. Fi ne nii ñun ñëpp doomi dee lañu, ndax suñuy baay dee na, ñeneen ñi suñuy yaay dee nañu, suñuy maam dee nañu. Fi mu ne nii tey booy xool génération 1800, ñi ci des bareetuñu. Dégg nga, am nañu fi des 1800. Boo koy wàññi fi ne nag tey, boo doon wàññi ci Sénégal ñi judd 1800, daanaka mën naan doo am 100 nit. Sénégal gépp ba mu daj dootoo fa gisati 100 nit yoo xamante ni booy lim 1800 lañu. 1900 yi ñoo ci des, te 1902, 1900 ba 10, 1915, mën naa ne ñooñu génération yi bareetuñ fi léegi. Léegi 2000 ñoo fi des, génération 2000. Te boo xoolee ñi juddu woon 2000 léegi ñu commencé jëm mag. Fi ne booy xool fii ak 2111 wala 2120, ñun ñii di wax amaana duñu fi nekk. Ndeysaan, yeneen génération moo fiy ñëw. Yooyu nag kon dee rek mooy champion. Dee mi nga xamante nii yàllaa ko jox pouvoir. Kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Lépp lu ne ci kaw suuf rek ci jeex lay mujj, ci dee lay mujj. Kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali. Mu dee la ne kullu nafsin zaiqatul mawti, kullu shay'in haalik. Ñetti kullu yooyu kenn génnu ci. Kullu man alayha faan, kullu nafsin zaiqatul mawt, kullu man alayha faan. Yooyu kullu, ñetti kullu yooyu yaakaar na wax naa ko: kullu nafsin, kullu shay'in haalik, kullu man alayha faanin. Ma ngoog, moo tax picc mi ba mu koy wax booba alquran wàccagul, te lii am picc doog moo ko wax. Mu ni wab nu lil xaraab. Booy xool tabax yi fi tubaab yi tabaxoon, soo demee Tëngéej te am mag moo fa xam mu la joxañ bâtiment yi fa tubaab yi tabaxoon, wala nga dem Ndar, wala fii ci biir Dakar rek, quatre communes yi, Saint-Louis, Dakar, Rufisque, Gorée, yooyu nga xamante ni dëkk yi tubaab yi la woon ci jamono colonial si, bâtiment yu bare bare tey ñu ngi koy réformé waat, Di ko defaraat. Kon ràpp na. Boo xoolee fii building administratif, boo ko xamoon démb nga jaar fa tey xool ko, lépp ràpp rek, lépp ci xaalis lay mujj, xaalis lañ koy soppee rek defar ko suuf. Waaw, kon nag lii du lil mawti wabnu lil xaraab. Ma ngoog yonent Yàlla Suleymaan mu toog amaat ba yàgg beneen picc mu daal di sab. Suleymaan laaj ni waaw, yéen jaami yàlla yi ma àndal, ndax xam ngeen picc mi lu mu wax? Yaa ni kaa di ñun te xamuñu làkku picc, yow mi ko xam na nu déglu nga baaxee nu ko. Yonent Suleymaan ne leen picc mi ne leen man laa yarxam laa yurxam, ku dul yërëme kat kenn du ko yërëm. Kon jéem leen ngeen yërëmante seen biir. Xoolal ma yii leçon morale nga xam ne picc moo koy wax, picc moo koy joxe. Man laa yarxam laa yurxam, ku dul yërëme kat kenn du la yërëm. Kooku dafa dellu ci xadis bi nga xam te ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi koy wax, irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Yërëm leen ñi ngeen yilif, ñi leen yërëf, ñi leen yilif yërëm leen, yërëm leen ñi ngeen yilif, ñi leen yilif yërëm leen. Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Mu dellu ci man laa yarham laa yurham, ku lu yërëme kenn du la yërëm. Mbokk yi, xool ma ji wax lan moo ko gën di moral. Pourtant picc mii day sunu enseignants yi nga xam ni ñoo yar sunu doom ñi, nekk ak ñoom ci classe yi, waroon nañu am bis yoo xamante ni dañ koy consacrer uniquement pour leçon morale. Mu nekk comme genre léeb, waaye bu nekk léebu tëgg ak fecc, bu mu nekk léebu tëgg ak fecc, bu mu nekk léebu caaxaan. Li mu war a doon rek mooy wax dëgg yàlla leçon morale comme bii, man laa yar xam laa yor xam, ku dul yërëme kat kenn du la yërëm. Yërëm leen ñi ngeen yilif, ñi leen yërëf yilif, ñi leen yërëm, ñi leen yilif yërëm leen. Loolu sooy yërëm sa mbindaan, yow patron bi, yàlla mën na laa dimbali ba doo am gàcce. Sooy suturaal sa mbindaan, di dimbali sa mbindaan, xam ne min ka ilayka la rek, li ngay def ci kii moom la ñuy def ci yow. Te loolu lu jara bàyyi xel la. Li ngay def ci kii moom la ñuy def ci yow. Li ngay def ci sa mbindaan mii moom la sa patron def ci yow. Yërëmal sa chauffeur bi nga nekkal, yow député bi, yow ministre bi, yow commerçant bi, yow sëriñ bi, yow commandant bi, yow général bi, yow mi ne ci camp bi te yor baat di kilifa. Bàyyil xel ñi la yàlla booleel. Bul ni rek bala kenn am dara rek jaar fii. Aha kañ, ku lu yërëmee kenn du la yërëm. Bari na ko mujjee mujj gu ñaaw, dem ba war a dem retraite, mujj mujj gu ñaaw. Ñaare lu koy waral rek mooy soxor, soxor ci ñi nga yilif. Amuloo benn yërmande, amuloo lenn looy sëgg, amuloo lenn looy gëmm. Ndax kilifa balaa mat kilifa dëgg dafa am lu muy gëmm, dafa am yu muy fenetal, bàyyi ba ñu fàtte ko, nga woote waxtaan, xam leen ni xam naa ko waaye jarul wax, bàyyi leen yooyu. Ndax bu ma doon keneen la wala nangam nangam, seen dàq xaj na ci seen licenciement nangam, sans droit nangam nangam, wax a wax ba seen bët ubbeeku. Kilifa noonu lay mel. Bu defee bul di nangoo nekk kilifa itam jël ay espion ci biir société bi, wala nga jël ay espion ci biir assemblée bi, wala ci biir palais bi, wala ci biir parti bi, wala ci biir quartier bi, wala ci biir jàkka ji, wala ci biir daayira bi, wala daara ji, wala fu mën a doon. Bul nangoo jël ay espion ñu lay espionnel di la nettali, ndax danger yi ci nekk. Ki nga xamante ni tàmm nga di ndékkeendoo ak moom, te ngay kilifaam, te mu yaakaar avancement ci yow, yaakaar oto ci yow, yaakaar gasoil ci yow, yaakaar lu ne mu yaakaar ko ci yow. Non seulement nit ku ñuul moo xajewul boobu pouvoir, ndax dëgg googu am na ñoo xamante ni bu doon ñooma loo leen defal defal teraanga du tee bu ñu gisee dëgg ci yow wax la ko, mais am na ñu mënut def loolu. Kon am na ñoo mën nañoo but lu la neex, di fexe fexe ba nga bañ koo warul bañ, fexe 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 ba nga contre ko warta contre.
Fexe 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 ba ngay ñaawoo koo xamante ni ndax information yi ñu lay jox ca moom te yaa ko, yow yaa ko cherché. Ndax Yàlla nee na bàyyi leen ayibi nit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bàyyi leen ayibi jàmbur yi te yittewoo seeni ayib. Kon yow mi nga xam ne yaay kilifa di njiit, ayibi nit yi nga yittewoo xam mën na laa conduire en erreur. Ñu wax ci, ñu wax la ci koo xam ne ku la sopp la, ku la bëgg la, ko baax la, nit ku fidèle, ñuy fexe fexe ba nga bañ ko. Te bari waa na ko bañ surgaam, contre surgaam, àqi surga ba jàpp ko, buy daanu jël bu metti lay daanu. Laajal Firawna, ndax Muusaa surgaam la woon, nekk ci kër gi, ñu yar ko, mu màggee fi. Waaye fiir ak siis gi ñu waxoon, ay buxaaba waxoon ak ay conseil am, demoon na ba Moussa mënul woon gis sak ak succès bi Moussa bi Moussa am. Firawna mënul woon gis loolu. Moom daal booy la ko jàppe woon rek. Te nit saa woo amee ci sa njaboot juróomi doom, yaa xam góor lañu, yaa xam jigéen lañu, saa woo amee doom jàppal ni ci juróomi doom yi am na ku la ca gën, am na ku la ca xam-xam, am na ku la ca gën a ragal Yàlla, am na ku la ca wërsëg, am na, am na, am na, am na. Kon nag nit mën na jur nit mu gën la, ndax yonent yi ngay gis nii ci ay góor ak jigéen lañu bàyyi ko. Ana góor ñoo jigéen lañ leen tuddoon? Kenn tudd leen woon. Sunu wàlli yi ñu fi am ci ndey ak baay la ñu am, mais succès bi ñu am ak cër bi ñu am ak joloore yi ñu def ci lislaam, boo nga xool seen ndey ak seen baay defuñu ko ci. Kon nit ki saa boo amee njaboot am nga ku la gën. Saa boo nekkee directeur de société am, am na ku la gën ci biir société bi, am na ku la ci xam-xam, am na ci ku xaritoog Yàlla, am na ku jubóog Yàlla. Comme xamoo kan la ak na ñan la, soppal ñëpp, yéeneel ñëpp jàmm, ubbil sa buntu bureau, recevoir nit ñi. Ndax kañ nga fi gën nit ñi bay tëju? Loolu ku amul boobu conseiller doo def jàmm. Dañu ne ràtt ñuy xool yaa ngi fekk nekkoo fi, di yurndu ak di leen di nemmiku. Yooyu nit ku mat du ko def. Nit du mottali ko ndomba tànk. Am na ñoo xamante ne pour ñu xam ni man maay chef bi wala maay directeur bi, il faut nga soppali ko ay karwaas, turu maay chef bi, di sanctionner. Waaw, di sanctionner, di mise à pied, ah, di affecté. Waaw, man kenn mënu ma dara, man la, yi fi fii la, yi fi nangam nangam. Nga jël nii nga yaakaar ni poste bii ñu la teg muy directeur wala ministre wala député wala lu mu mën doon, pour nit ñi xam ne yaa ko doon, il faut ngay sanctionner, il faut ngay mise à pied, il faut ngay toroxal. Te bis bu nekk nga gis ku yilif ku la gën. Mën ngaa toroxal koo xamante ni Yàlla toroxalu ko, ku Yàlla sopp sax, Yàlla doxee la fa bañ yow, wala Yàlla doxee la fa daaneel say affaire ba dootoo yéeg. Loolu nag ku ko xamul na nga yemale ñëpp jàmm. Loolu tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ni irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Yërëm leen ñi ngeen yilif, ñi leen yërëf, ñi leen yërëf, ñi leen yilif yërëm leen. Ma ngoog. Kon nag lii ñu ko wax am picc rek moo koy wax. Mu ni lii du lil mawti wabnu lil xarab, man laa yarham laa yurham. Moo tax yonent Yàlla Suleymaan daawoon na wax ni ullimna mantiqa tayr ayyuhan naas, yéen mbooloo mi, Yàlla day xamal na ma waxu picc, Yàlla xam déggloo na ma waxu ndeg ment yi. Mu ngoog. Waaye Suleymaan dañul di déglu conseil am yooyu di ay picc ak i xorondom. Toogaat na bis bu mu yàgg, meneen picc daldi sab sab wu foor. Suleymaan ni leen, waaw, ku xam lu picc moomu wax? Gaa yi waxaat ko ni ko, ah, ñun dey ba tey rek lan la waxoon la lay waxaat, ñun dey dégguñu waxi picc. Bu paasee ci cer ji ci dégg daal, xamuñu lu muy wax, wax dëgg Yàlla. Suleymaan nee na picc mi neen istaghfirullahu yaa musnibiin, istaghfirullah yaa musnibiin, ci ciri ciic, istaghfirullah yaa musnibiin. Ndeysaan, dégg loolu. Pourtant nag méngoo na nag ci ciri cuuj. Xam nga picc yooyu wax kulkulit, am na picc yuy wax kulkulit, am na picc yuy wax xaax, am na picc yuy wax kumba jargandal, am na picc yuy wax mbolle, Am na picc yooyu tabaarkalla ñuy wax pitax. Moom daal mi ngi noonu, picc mu nekk na muy waxee kokore cëj kocc. Waaye picc mi dafa jëg ne istaxfirullah ya musnibin. Mu loolu muy firi Suleymaan leen loolu mooy istaxfirullah ya musnibin, yéen defkati bàkkaar yi jéggalu leen yàlla. Baatub istixfaar kat day màbb ay bàkkaar te day ubbi buntu xéewal. Sunu borom subhaanahu wa taala soo demee ci surtout Nuux, sunu borom a nga fay wax njëriñal astaxfirullah. Wa qultu astaxfiru rabbakum innahu kana ghafaara yursili sama aleykum midraara wa yumdidkum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum anhaara wa yaj'al lakum jannatin wa anhaara. Mu ngoog maa lakum laa tarjuna lillahi waqaara ila axiri. Pour wax la rek njëriñal istixfaar. Suñu borom nee na wa qultu astaxfiru rabbakum, waxal yow Muhammad jullit ni leen nanu jéggalu seen boroom. Lu tax? Innahu kaana xafaara, yàlla mooy jéggalaa ko nu bàkkaar. Yàlla mooy liggéeyloo jaam yi, yàlla mooy fay jaam ñi. Jaam ñi yàlla la ñuy tooñ, yàllaay fay mbaamu fayu. Kon nag nee na am ngeen échappatoire, am ngeen fu ngeen jaar ba mën a rëcc. Kon bàkkaar bu ñëwee nee na saxal ci istixfaar, astaghfirullah. Te wala du wax astafirullah, am na ñuy wax astafirullah, déedéet, kenn du astafirullah mooy maa ngi daw yàlla. Astafirullah mooy maa ngi sàkkoo daw yàlla, sàkkoo sori yàlla. Moo tax gis nga baat yi, il faut que nit boo bëggee doonu jullit da ngay gëstu. Waaw, da ngay aarifuni qabla an taabuduni fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni. Da ngeen dañuy fexe xam baat yi mu tudd, dañuy fexe xam baat yi mu tudd mu ngoog. Waaye yow jéemuloo xam baat yi astafirullah wala nga ne astafirullah, déedéet. Suñu mbokk ma la ca Thiès ca Sen TV, oustaz Iran Ndaw ku baax, ma xamal leen ko nag, oustaz Iran Ndaw ku baax a ngi noonu, ku lewet, macha allah, yàlla ko yàlla yokk wér. Oustaz Iran nee na gën mel na mag la doon jàngal, nee na ma tafurlaay la doon wax, nee na mu nee na ma di ko jàngal, mu ni ko doom bul ma sonal, man ba ma dalee wax astafurlah te maa ngi ci 60 at, xaw ma 70 at, kon loolu mënu ma koo man. Mu ne ko waaw, waaye déglu ma wax la rek, du dégg nga wolof? Mu ne ko dégg naa wala. Mu ne ko waaw, soo dee as ndox, ndox mu taa ci barab wala ndox mu nekk ci kii nga bëgg ci tànq as, loolu nga tudd mu tudd? Mu ne ko as, xam naa ko as kopp. Mu ne ko as yomb yooyu di ñor ci tool yi, wala leget wala xaal, loolu nu ko wolof di tudd? Mu ne ko tax. Mu ne ko waxal. Mu ne ko as. Mu ne ko tëx. Waaw, mu ne ko firu, booy galax ni ko loolu mu tudd, booy dugal sa bakkan, mu ne ko moo dugalee ma firu la tudd. Mu ne ko waxal fii firu. Mu ne ko as tëx firu laa. Gis nga njàngale moom ne mu yombe, Oustaz Iran moo koy jàngalee noonu. Waaye gis nga astaghfirullah, astaghfirullah, xaaf bi lay ñëw, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Boo demee ci tijaan yi noonu lañ koy def suba teel, noonu lañ koy defee ngoon. Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Lu ngoog baat yi boo koy wax muy mokk te la la yàlla di wuyoo, waaye sonnoo ci baat yi astafurlaa rek, baat ni mu la juboo nga wax ko du sotti. Moo tax mu ni wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana xafaara. Mun ndax boo waxee loolu, yàlla maa ngi lay jéggalu, astaghfirullah astaghfirullah, yàlla mi nga xamante ne mooy xafaar, mooy jéggalaa kon bi mu ngoog. Yàlla nee na boobaa innahu kana xafaara yursili sama aleykum, danaa taw, da ngeen doon maral. Ñu ni ko waaw, mu ni boobaa maral dana jeex. Mu ngoog yursili sama aleykum midraara wa yumditkum bi amwaalin, da ngeen a bànkoon, da ngeen doon commerce mu yàqu, yi fi doxul dana dox.
Wa yaj'al lakum anhaara, dex yi dana dox, tool yi dana ñor, njëmbat mi, mbéy mi, tamaate ji, kaani gi, soble si, supame gi, yépp lu ngeen doon béy, nee na danaa ko naatal ba mun a tax mu ñor xomm ci baatub astaxfirullah. Mu ngoog, da ngeen amul jabar, da ngeen fu ngeen labate ñu dàq leen. Yéen jigéen yi yéex am jëkkër, amu leen jëkkër, wax leen astaxfirullah. Waaw, ma may leen ay jëkkër yu baax yu bari xaalis, am diine te nangu leen caa may, ndax boo amee xaalis te doo may amul njëriñ. Aha, waaw waaw, da ngeen amul doom, yor ngeen ay jëkkër, yéen a ngi sëy, doom amagul, ñëwagul, sunu borom nee na sax leen ci astaghfirullah. Na astaghfirullah takkar naa se subaa ngoon booy tëdd foo toll di astaghfirullah. Sunu borom nee na rek yaj'al lakum banina, ma may leen ay doom. Léegi kon astaghfirullah ngi noonu. Picc mi kon su ñëwee daane istaghfirullah yaa muznibin, jéggalu leen yàlla yéen defkati bàkkaar yi, jéggalu leen seen borom. Kon picc yu mën a joxe leçon morale, picc yonent yàlla Suleymaan yi alayhi salaam, ñii ay modèle lañu. Nee na bis itam amaat na picc mu sab, picc moo xamante ni moom it bu muy sab dafa wane ne kulli xayin baal, dégg, kullu xayin mayit, kullu jadidin baal. Gisa loolu ko ci rocce mu ngoog, kullu xayin mayitin, kullu jadidin baal. Laa ilaaha illallah. Dama bëgg mbokk yi ngeen bàyyi xel le monde des picc wala les mondes des ganaar wala le monde des moutons wala des bëy. Ngeen xool ni ñuy tëbee. Bu ngeen dee xool documentaire yi ndeysaan sunu chaîne télévision yi, man dama raciste yeneen chaîne yi ma ko faral di tudd, sunu chaîne yi bu ñu ko dee seetaan leneen gis chaîne yoo xamante ne ay documentaire yu am solo la ci xool di ko génne ci rabi àll yi. Nga xool mouvement yi ni ñuy àndee, noonu la ñuy séyante ci seen biir, noonu la ñu amee njaboot, noonu la ñuy yërëmante, noonu la ñuy dimbalante. Léeg-léeg seen noon bett leen def ci lu kenn xamul, rey ci ñu bari comme ni mu amee ci nit ñi rek. Waaye lépp na ci njaboot suñu borom la ak namm namm suñu borom subhaanahu wa taala. Picc mi ne kullu xayyin mayit, kullu jadidin baal. Suleymaan lu xam ngeen lu picc mi wax? Ñun ko ah loolu de xamuñu ko. Mu ne picc nee na lépp lu dund dina dee, lépp lu dund dana dee, lu bees dana màggat. Ah, beneen wax a ngoog de mbokk yi, kullu jadidin baal, kullu xayyin mayitin. Gis ngeen kon amul kenn koo xamante ne di nga fi sax éternellement, non non. Kenn ku ne laps temps nga fiy def, demal ak maa ngi ñëw rek. Dëkk boo dem armeel yaa ngi fees del, dëkk boo dem armeel yaa ngi fees del ak i boroomi xam-xam, boroomi lijaasa. Bu dee njàngum tubaab am na ñu tëdd ci armeel yi fees dell ak njàngum tubaab, fees dell ak technique. Mais tey ñoo ngi ne ceel, ku leen gisati yaa leen fekki. Dëkk boo dem boroom xam-xam, nitu yàlla, ku ragal yàlla, koo xam ne bu musaan ne allahuma rek yàlla ne ko maa ngi, waxal li nga bëgg ma defal la ko. Tey anamu ma nga ci armeel ya, moo yàlla rek a xam lañ fa nekkee. Kon kullu hayyin mayyit. Gis naa fi président boo xam ni fekk lu may nekk nekk ndaw fekke naa ko fi, muy Léopold Sédar Senghor, sunu président ba woon ndeysaan. Keroog bi muy génnee àdduna, président Abdou Diouf ñàkk pouvoir bi, président Ablaye Wade nekk ci pouvoir bi, ñoom Macky Sall ñii di ay jëwriñ nekk ci suufu Ablaye Wade di ay ndawam, directeur sociaux yu bari, xale yu bari tey nekk ci gouvernement bi, nekk ci société bi, di liggéey doxal réew mi. Ñu ci bari boobu dañuy door a am bac, ñu ci bari boobu dañuy door a am bac. Am na ñoo xam ne tey ñu ngi liggéey, amuñu woon sax fu ñu stage. Senghor tëdd, Abdou Diouf toog, Ablaye Wade taxaw. Ki tëdd bu musaan di génn ci palais bi jëm aéroport, 25 minutes oto dootu jaar ci kaw tali bi. Ba ñuy wàññeeku, suñ naan ñu di ñibbisi, su waree ñibbisi 11 heures, 8 heures ci suba dana fekk gars yi salon yoon wi. Kuy daw xam nooy dawe. Buñ nee wàcc na aéroport nag, ñëpp la ñuy laf ci yoon wi, tout ñëpp ay jàdd.
Ba mu jàll ba dugg ca pale ba ñu door a bàyyi yoon wi. Tey ñu ni moom lañu ni xajatul ci réew mi, xajatul ci pale bi, xajatul fa mu dëkkoon ci résidence am, fu mu xaj ci suuf si. Gas ba mu xóot ne ko ca meng, ne ko ca ment. Xanaa bu fekkoon te ni fii nit dana fi des, xanaa ñu ne ko nañ wut fu ñu ko denc rek ba ka fa, ndax ñàkk a def ñàkk a wax doy na. Waaye dañ ni xajatoo fii, ndax danga nuy sonal. Sang ba mu set, solal ko ay yére, yóbbu ko ba belleer, gas ba mu xóot na ko fa yem. Ñépp jooy, ñi mu doon àndal ak xarit ak yépp ñibbiwaat, te ko ko gis yaa koy fekkewaat. Abdou Diouf toog, yal na fi yàgg te wér, moom itam ndeysaan. Président Abdoulaye Wade toog di doxal, moom mi nga xam te moo fi nekkoon, lu mu signé kenn du ko kii, ku mu yónni nga dem, ku mu woo nga daw. Buy génn moom itam ñëpp defal ko lu mu doon defal, ñu ni koy dee yow deewagoo, waaye wàccal pouvoir la ma la joxoon nangu naa ko. Moom it mu toog di seetaan télévision bi, di déglu rajo yi, di lire journaux yi, gis ni fa mu daan toog ak la mu daan def yépp keneen a nga koy def léegi. Ma ngoog, àddunaa ngi noonu. La mu doon def léegi yépp Ablaye Wade ko doon def. Ablaye Wade di génn motar yi di ko dar, muy dem Saint-Louis di romb Louga, dem France di ko déglu, di ko xool ci télévision yi, mu nekk ci ay sommet, nekk ci digg gëbla gi, ci digg yëf yi, di dem ak dellusi. Bu génnee journaliste yi dar ko, monsieur le président nangam la, mu ne eh wax, ñu génne lu mu wax, nit ñi bind ko, revue de presse ko, càmbar ko, def ci débat, moo am importance lool. 12 at la loolu am. 12 at ya sax wenn weer la ca toog, mois de février la ko yàlla ne la ma la joxoon te joxoon ko Abdou Diouf, nangu ko ci moom, jox la ko, nangu naa ko, kaay toog yow it, jël Macky Sall ni ko doxalal. Mu toog moom di xool. Keroog ba muy tàggatoo ca pale bi ñëpp a jooy. Abdou Diouf keroog muy génn ca pale ba di dem ndeysaan, dox ñaar tànk geestu, xool pale bi, xool nit ñi, yëkkati loxo ba ndeysaan daal ni au revoir. Soppeem yëpp jooy, ñëpp seen yaram daw. Loolu aw njàng wu rëy la waroon doon. Président Abdoulaye Wade mii keroog ba muy génn ci palais bi, jox Macky Sall lenge yi, dox ñaari tànk ndeysaan, fa Abdou Diouf taxawoon geestu, mu taxaw fa geestu ndeysaan, ñëpp ñëpp tabarkalla, ñëpp jooy, soppi yëpp jooy. Am noo xam mën duñu ko supporter, yuuxu. Yàllaa ngi noonu, àddunaa ngi noonu. Senghor moom daa faatu, ñi ñoom faatu wuñ, ñu ngi fi. Loolu la sunu borom, loolu la picc mii di wax yonent Yàlla Suleymaan ni ko kullu hayyin mayit, kullu jadidin baal. Waaw, lépp lu dund dafay dee, lu bees dafay ràpp. Président Macky Sall di doxal, alhamdulilah, yal na yàlla gën ko dimbali. Waaye yàgg gaaw, tôt ou tard, fa Ablaye Wade jëm rek lay jëm. Fii kenn nekku fi éternellement. Te it mu jaar fa yépp jaar rek, passation de service, joxante ay lenge, ku ne accolade sa morom, kenn ku ne jël fonction dem toog noppalu. Ñuy doxal réew mi di dox ngay xool. Buñ ci amee juróomi président wala am ci juróomi benn président yoo xamante ne ku ci ne jaar nga fi, génn par la grande porte, toog di seetaan réew mi, bu tara nga amee ñuy invité la nga ñëw toog. Léegi ñu mel ne Amérique wala ñu mel ne France, nekk nit ñu civilisé, nekk nit ñu xam seen bopp. Waaye bu dee président bu ñu am nga kott mbir mi ba booy def aw xele la fiy jëlee, wala ngay ñenki wala nangam ak nangam ak nangam, bu boobaa dootuñu dégg yàlla. Kullu hayyin mayit, kullu jadidin baal. Mu ngoog, loolu dem picc ko wax. Kon nag ndeysaan picc mi ba léegi mi ngi continuer di waxtaan ak yonent yàlla Suleymaan. Waaye Suleymaan tam lu mu wax ak moom rek mu firil ko mbokk yi. Am na meneen picc daal di ne kokoriko kook, qaddimu xayran tajiduhu. Dégg ngeen de, ba leen ma de, dama koy jéem a nuru nuru rek, waaye tabaarkalla. Qaddimu xayran tajiduhu, jiital leen lu baax fekk ka fa, jiital leen yiw fekk fa yiw wa. Tajidu xayran tajiduhu.
Qaddimu xayran tajidu. Suleymaan leen ndax xam nga lu mu wax? Ñu nga firil nu ko sang bi. Mun leen picc mi nee na jiital leen lu baax fekk ka fa, jiital leen lu baax fekk ka fa. Ndeysaan, lii nag waxu Sëñ Tuubaa bi nga xam ni moom la bind ci wolof moo gën a moom. Boo bëggee dégg wax ji moom nga koy moom wax boobu ngay jël rek def fii. Sëriñ Tuubaa dafa am mag ñi ko jege woon ay kàddu yoo xamante ni daaw ko wax ci yaaram, ci wolof la ko daan wax. Wax ji ma wax it maa ngi ko dégg ci ku ñuy wax Muntaxa Géey, jànkat bu neex baat, macha Allah, mi ngi dund nag ba léegi, yàlla nga fi gën a yàgg. Waaye moo ko gis ci télé bi rek sama xol sedd, ndax araf yi muy wax macha Allah, loo dégg di dégg di arab rek am noo ko xamee. Muntaxa Géey moom moo ni Sëñ Tuubaa daa toog foofu ci njaareem ba yàgg, mu ni taalibe yi lu ngeen tudde bitim réew? Gaa bitim réew de Mbàkke xanaa mooy ku nekk Gànnaar, mbaa nga nekk France, mbaa Gàmbi, mbaa nga nekk Mali, ah di fa daan sa doole, waaye dëkkoo fa, liggéey la fa yóbbu. Kooku de moom ñu tudde bitim réew. Mu leen waaw, nuuru na ko de, waaye du loolu, du loolu lay wax. Sëñ Tuubaa nag moom léppam yàlla la, lépp tawxiid la. Ah, nuru na ko de, waaye de bokkul ak li may wax. Ñu ko yow booy wax, mu ne leen boobu mooy soo nekkee bitim réew di fa liggéey te sa xel nekkul ci lang fa ak fas yéene faa dee, boo amee xel nooy def? Ñu ka xanaa Mbàkke bañ a yàq rek. Mu leen déedéet, loo liggéey da nga koy yóbbante, da nga koy yónnee seen dëkk, da nga koy yónnee seen dëkk. Su ko defee ñu tabaxal la fa kër, jëndal la fa la nga bëgg, takkal la soxna, sampal la sa kër, ba saa boo ñibbisee rek sa kër ngay waaxu dugg fa. Mu ni leen xam ngeen loolu xel nangu na ko? Ñun ko waaw waaw Mbàkke. Mu ne waaye nag taxul may wax. Àdduna mii nu nekk ak àllaaxira gën a nu jëm. Àdduna fii ay gan lanu fi, dañu fi indi, waaye duñu fi dëkk, duñu fi sax. Àllaaxira gën nu jëm nag, foofa la nu dëkk, ndax àjjana moom xaalidina fiiha abadan abadan abadan. Ah, safara itam xaalidina fiiha la, waaye nag du abadan. Kon nag ku yeewoo ku nekk na nga fexe ba loolu liggéey nga yóbbante ko. Alaaji Moustapha Guèye nekkoon ca RTS kër wax ni yàlla nanguwul bagage accompagné, yàlla li mu nangu mooy fret. Yi leen fret seeni bagage. Ñiy jóge Màkka ñëpp tey jënd bagage bu ëpp 50 kilos, dañuy fret seeni bagage te fay. Bu ñu nee cëpp Ndakaaru fekk fi seeni bagage. Àllaaxira noonu la. Feret leen li ngeen yor ci yiw ak ci tuyaaba, feret leen ko. Léeg-léeg nga jël lu bari jox ko nit ku baax wala nit ku ko ñàkk, loolu dafay am solo. Léeg-léeg nga xool borom kër bu yorul dara nga bett kook 100 000 francs, wala fekk koo xamante ne njaboot jiital na ko, mi ngi dëkk ci baraak, doom yi jigéen yi mënatu leen a yar ndax yoratul, xale yi fa ñu mujj mooy yàqu. Nga defar kër bu mu baax ni ko kay dëkk fii, ubbil ko bi te ne ko dee ci jaay di ci yaxantu. Bu ko defee mu mën a yëg boppam, am dignité, mën a yar ay doomam. Waaye yor lu mat 10 million ci banque bi wala 100 millions nga yor ko ci banque bi, doo ci maye, doo ci sarxe, doo ci dimbali kenn, denc ko fi rek di ko fi nër nëree. Yàlla nag boo ci génnewul asaka, génnewoo ci dara, mu génne ko ci saw yaram rek. Waaw waaw, génne ko ci saw yaram rek. Benn nga feebar feebar boo xamante ne nii semaine bu nekk nga jënd 100 000, 100 000 francs ordonnance wala test wala analyse wala nangam, te du la tax a wér. Kon alal geesu ko denc, da nga ciy seet ñi ci seen wërsëg nekk nga jox leen ci. Feebar yu baree baree bare ni di gàllankoor nit ñi, alal ji nga denc defe ne yaa ko moom te joxoo ko seen borom képp, mooy mel ni luy sotte ko ci suuf si rek. Kon na leen xoolante nu ñu dimbalante, yërëmante, jàppalante suñu biir. Ñu teg suñu baaraam foofu mbokk yi, incha Allah, ci piccum yonent Yàlla Suleymaan mii nga xam ni moo koy waar, te li mu koy waare lépp dëgg la. Seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye ci waxtaan wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.